عدلاتنا.
مولانا أشد درا من العداب لا بي والأسود وليد حارث بهم.
مولانا وآمرين ثم عدوان كذا أسد رشدان دو دانو تمارا عدلاتنا.
الفصل العاشر في ذكر المستهزئين ومن كان أشد الأذى للنبي صلى الله عليه وسلم وذكر تعذيب المستضعفين من المسلمين وذكر هجرتي الحبش. Lii mooy buntu fukkeel bi. Buntu boobu Cheikh El Hadj Malick dana la ca wax, jàppal benn wax la ña nga xam ne ñoo doon yëjji yonent bi ak ñi dàqoon a lor yonent bi ak ña nga xam ne dañ leen doon doyadal te doyadi wuñu te bokk ca jullit ya, muy ku demee ni Bilal ibnu Rabah, ku demee ni Salmaanul Farisi, Ammar ibnu Yaasir ak Suhaybu Ruumi. Dana la wax itam ñaari gàddaay yi nga xam ne am na yépp, benn bu ci nekk amee woon ci Éthiopie. Ashaddu durran min al aada abu lahabin wal aswadaani walidun xaarithun bihimi. Ashaddu durran, ñi gënoon a mën a lor yonent bi, min al aada ca noon ya, abu lahabin mooy abu lahab moo leen jiite woon. Wal aswadaani ak ñaaru ñu ñuul ña muy Abdul Uzza ak ku ñuy wax Abdu Yaxuus. Walidun ak Walid ibnul Mughira, moom la Yàlla di xas ca suuratu Nun wal qalami ca jeexit ba. Wala tuti kulla xallaafin mahinin. Yàlla def na yonent bi wala tuti bul topp kulla xallaafin giñkat, koo xam ne bu waxee bala ko kenn gëm mu giñ a giñ ba sonn, mahinin mag mu doyadi, hammaazin bu ko ay ndaw rombee wala ñuy def lu baax muy piisante ka wakkaate, mashaa'in binamimin di dox rek di rambaaje ka yàq, mannaa'in lil xayri du def lu baax lu du ko wax, ku ko bëgg a wax wala nga bëgg koo def mu génne la ci, mu'tadin jalgati tooñ rek la man lekk ak nit ñi, asiimin fees dell ki bàkkaar, gannaaw loolu ottu lin ku waŋ la, baada zalika waaw gannaaw loolu nag zanimin doomu njaaloo la. Ne yonent bi noppal ah moo mën a xuloo, buy xuloo kay moo tax Walid dara jaratul dara ci péncam Màkka nag. Waaw dégg nga, kooku nag mooy Walid ibnul Mughira. Xaarisun moom ngeen def de, ak xaaris itam ca la bokk. Dégg nga loo teg ah bihim aji bokk la ca ñoom. Nadrun zuhayrun abu qaysin nubayhu munabbihun wa uqbatu wal aasi abul xakami. Nadrun ku ñuy wax Nadr ibnul Xaaris ca ña dàqoon a lor yonent bi la bokk. Zuhayrun ku ñuy wax Zuhayru itam ca ña dàqoon a lor yonent bi la bokk. Abu Qaysin ku ñuy wax Abu Qays moom ngeen def de ibnul Amma ca ña dàqoon a lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Nubay ku ñuy wax Nubay, Munabbi ak ku ñuy wax Munabbi, ñaar ñooñu ñépp ku ñuy wax Xajjaaj moo leen jur, te dàqoon a lor yonent bi ca lañu bokk. Wa Uqbata ak ku ñuy wax Uqbata ibnu Abi Mi'yab, te kàccoor ya gënoon a mën a gàllankoor yonent bi la bokk. Moom la woon Abu Lahab, Abu Jahlin, Walid ibnul Mughira. Dégg nga de. Wala Aasi ak Aas ibnu Wail, kooku itam ci ñi dàqoon a lor yonent bi la bokk. Abul Xakami ak Abu Jahal. Xam nga Abu Jahal laataa ñuy daje ci Daaru Nadwa di fexeel yonent bi, Abul Xakam lañ ko tudde woon. Dafa réyoonam xel, lépp lu waa Quraysh di def balañ caa def dara danañ ko ca laaj xalaatam. Waaye nag keroog bi ne yonent bi lañ bëgg a sànk, Ñu daje nag ca benn place bu ñuy wax Daaru Nadwa, kër Xusay la woon. Iblis ñëw ca, ñu ne nag nu ñuy def ba sànk yonent bi, ndax yonent bi daal fii nekk nii daal lëjal nañu. Ñu ne dañuy gëléem gu forox ñu takk ko ci mu daw ak moom jëm àll. Iblis ne toppal fële. Benn waaye ne dañ koy ñëw, suñ ñëwee rek ñu boole koog nangam ak nangam, mu ne gaynde toppal fële. Abu Jahlin mii nag moo ne man de am naa xalaat, ñu ne ko waxal. Mu ne dañuy dem ci péncam Quraysh mi, famille bu ne ñu jël ca waxambaane wu am doole ñu jox ko jaasi. Ñu ñëw wër néeg yonent bi, su génnee dañ koy dóorandoo rek yonent bi faatu. Benn kër waa muy Banu Hashim mënuñu wax ak penc mi yëpp, dañuy laaj dee rek ñu jox leen ko mu jeex. Iblis nag ne ko ni'ma ra'yu ra'yuka, keroog lañ ko tudde Abu Jahl. Te pourtant bu ngeen demee ci orientaliste yi aadi muy orientaliste yi dañuy wax ne Abu Jahlin mooy ki gënoon a muus ci arab yi. Rien que pour loolu rek moo tax ñoom ñu di ko wax. Lu ngeen teg wa mutaimun, firi naa ko de Abul Hakam. Wa mutaimun wa ubayun ma rukaanata ma likun umayatu ahlul bagyi wal ghasami. Wa mutaimun ak mutaim moom ngeen def de Ibnu Adi, Mutaim Ibnu Adi, wa ubayin ak Ubay Ibnu Xalaf, kooku la yonent bi ma rey ci loxoom, mooy Ubay Ibnu Xalaf. Keroog Badr moom la yonent bi rey. Ubay daf daan daagu ci penc Màkka mi di wax yonent bi wudd naa wenn fas, bis bu ma lay rey ca laay war. Yonent bi ne ko da ngay fen. Keroog bi mu dajee ci xeex bi, moom bëgg naa rey yonent bi waaye ñemewul a jàkkaarloog yonent bi. Bi ko yonent bi séenee, yonent bi yorul sax ngànnaay, benn waaye ci saxaaba la ne ko abal ma xeej bi nga yore rek, mu jox ko ko. Bi mu ko ko sànni fii la ko dal, mais dafa def hémorragie interne di nàcc di dugg ci biir. Ubay dafa daw dellu ca làng ga. Xam nga xeex bi booba da ngay gis lu toll ni ñii teg tekki fii ci paaleen, ñenn ñi tekki kër Pa Ablaay. Booba xam nga fi ñuy xeexe day am lu mel ni bu doon Sénégal da ngay wax ay ngeer, ay gajj ak i sump yu ndaw ak i rand yoo xam ne yi da nga cee làqatu ba kenn génn rek nga sànni ko. Hamza noonu la ko wax si reye woon. Mu daw dellu ca làng ga nag. Moom delloo ca làng ñoo ko yow lii ab xaañ-xaañ la, mu ne li may yëg suñ ko séddale woon ñi ne ci terrain xeex bi yépp ñu faatu. Ubay ci jam-jam boobu la dee. Ku am yonent rey safara nga jëm, ku rey bi yonent safara nga jëm. Moo tax Ubay safara la jëm. Loo teg maa Rukaana te ànd ak Rukaana. Rukaana borom doole la woon boo xam ne laaj ko nag keroog ba mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni day bëre ak moom. Yonent bi côté bu nekk gaa yi dikkee nañ ko ko. Muy Rukaana Ibnu Abdu Yazida, ku koy Rukaana. Malikun ak ku ñuy wax Malik Ibnu Talaatula. Umayya ak ku ñuy wax Umayya Ibnu Xalaf, mbokkam Ubay la, ca kàccoor yi la bokkoon. Cheikh El Hadji Malick nee na ñii ahlul bagyi ñooy ñooñ mbewte ya, wal qasami ak ndëng. Xoolal ashaddu ahlul bagyi mooy xabaram. Waaw, point bu njëkk ba jeex na de. Ashaddu duran mustadaafuuna bilalun aamirun wa suhaybun aflaxun yaasirun ma alihi alkarami. Mustadaafuuna ñañu doon doyadal te doyadi wuñu. Xam nga nit da nga ko gis jàpp ne dafa doyadi te doyadi wul, wala ñu di ko doyadal te doyadi wul. Ñooñu Bilaalun, Bilaal Ibnu Rabaax moo ci jiitu. Bilaal Ibnu Rabaax moo jiitu ca ñooña. Kuñ ca teg Amir Ibnu Fuhayra wa Suhaybun ak Suhaybu Ruumi, Aflax ak ku ñuy wax Aflax, Yaasir ak Yaasir, ma alihi ànd ak njabootam alkarami ña di way tedd. Ani lu ma jublu nag ca njaboot ga Sumayyata mooy firi alihi. Dégg nga de, Sumayyata moomu Abu Jahlin moo ko fekk rek jël benn xeej jam ko ci pëy bi mu faatu. La ilaha, Abu Jahlin moo bonoon. Abdullahi moom ngeen teg de, Abdullahi ak moom ngeen def ak Abdullah summa ta ani lu ma ci jublu ca njabootam nga Sumayyata. Sumayya moomu nga xam ne Abu Jahlin moo ko jamoon ab xeej ca pëy ma mu faatu. Abdullahi ak Abdullah summa Ammar. Xam nga summa rek la, Waaye ngir balance bi Cheikh Al Hadj Malick indi ci taa muy summa ta. Ammar Ibnu Yaasir, moo tax yonent bi daf leen daan romb naan sabran yaa ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Yéen njabootu Yaasir, na ngeen muñ, yéen ëllëg yowmal qiyaam ca àjjana ngeen di dëkk. Kadalika naka noonu Miqdaad, ku ñuy wax Miqdaad Ibnu Amrin, ca ñañ daan doyadal di leen sonal ca lañ bokk, ca la bokk. Amrihim, gis nga ko mu ne la amrihim, seen amri seen mooy Miqdaad Ibnu Amri rek, mooy Miqdaad Ibnu Amr. Moo tax mu ne la amrihim, ka nga xam ne moom la ñuy askane ca seen amr ma. Xabbaabu Ummu Ubaysin maa Lubaynata zin niirun wa nahdiyatun mawlaatu nahdihimi. Xabbaab, ku ñuy wax Xabbaab ibnul Art ca la bokk. Ummu Ubaysin ak Ummu Ubaysin ca la bokk. Kooku benn jëbeer la woon, Bani Zuhra ñoo ko moomoon. Xam nga Bani Zuhra ci la Amina mi jur yonent bi bokk. Maa Lubaynata, ànd ak ku ñuy wax Lubayna, moom ngeen def de. Zinniir ak ku ñuy wax Zinniir. Wa nahdiyatun ak ku ñuy askane ca Nahdiya. Kooku nag mawlaatu nahdihimi, mbaa Yàlla la boo xam ne waa Nahd ñoo ko moomoon. Point boobu jeex na. Mu di la wax nag gàddaay gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu bundoxataalee jullit yi ci Makka te digalaguñ ko xeex, mu ne leen kaa leen dem Éthiopie, am na fa buur boo xam ne su ngeen fa demee da ngeen ñoŋ. Fa hijratan adina almuxtaaru fi rajabin li xabshatin aama xamsin taalibi salami. Fa adina digal na almuxtaaru ku ñu tànn ko muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hijratan gàddaay kañ? Fii rajabin ci weeru baraxlu, jëm fan? Li xabshatin ca Éthiopie, ca man at? Aama xamsin, atam juróom, ngir lan? Taalibi salami, ngir sàkku jàmm. Xoolal way wi ni ko Maodo ni mu ko boolee. Ah, rajab mooy ndeyi koor. Rajab sab ko lisaan la ku ko dégg. Waaw, mais raddal atiqa lada barkil ximaadi jiwaaru xaarisin fa atiqin xayru mustalimi. Radda Seydina Aboubacar nag bii nit ñi di gàddaay di dem Éthiopie, moom it mu ne day gàddaay, ndax moom it lépp lu yonent bi digle rek kenn du ko ca jiitu. Bi mu demee bay génn nag, moo tax mu ne la radda delloo na jiwaaru xaarisin di faal ja, dëkkaale ku ñuy wax xaaris. Xaaris moo ne Aboubacar, yow ku mel ni yow kenn du la bàyyi ngay gàddaay. Xamuloo ne am na mag ñoo xam ne ci dëkk kenn warta seetaan ñuy génn yi dem, ak loo wuutee wuuteeg ñoom xalaat nag waroo leen a bàyyi ñu dem. Dégg nga de, moo tax mu ne ko yow duñ la ba nga dem. Al atiqa ku yàgg ka ca lislaam la daa barkil ximaad yi, du loolu ngeen def de. Fas place bu ñuy wax barkil ximaad, foofa la dajeeg moom, soriwul Makka, ne ko toogal, ku mel ni yow kenn du la bàyyi ngay génn. Fa atiqun Aboubacar kooku nga xam ne dafa yàgg ci lislaam, xayru mustalimi ngeen ji ndongu la. Mu ne ko ah, loolu de su ma nee nekk dara nekku ci, naa dellu toog, waaye duñ ca mujj. Mu ñëw nag ñu ne ko da nga yem ci sa biir kër booy julli, da ngay wax ndànkit. Aboubacar mujj buy julli, jigéen ñi Màkk yépp dañuy ñëw far di ko déglu. Ñu ne ko nag waa Màkk yi ñëw ci xaalis moomu nag nga xam ne moom moo ne woon mooy garanti Aboubacar, ne ko sa garanti kat tey boo nga dem seet Aboubacar, mi ngi fitnaal suñu jigéen ñi léegi tey am ñu ci duggati ci lislaam bi. Xaaris nag daal di ñëw daal ne ko delloo ma sama garanti, mu delloo ko ko. Mi ngi lay wax nag biñ génnee Màkka fan lañ jëm. Tawajjahu linnajashi lbahra qad rakibu baan wa yaa rajulan fi arba'i runumi. Tawajjahu jublu nañ ñoom jullit ya linnajashi jëm Éthiopie.
Qad rakibu, war nañ albaxra, géej ga. Xam nga gaal la, waaye daf ko xasaf rek. Booba nag baa an yaa ñaar lañ, wa yaa ak 10 rajulan ci ay góor, 12 góor lañ ak ñaar, fii arbaa runami ak ñeenti jigéen. Booba moom lañ gàddaay gu njëkk ga buñ la ko laajee ngir dem Éthiopie. Dañu dem nag waa Màkka bi ñu yëgee ne ñooñu dem nañ, ñu daal di yónnee Amrun ibnul Aas ak Abdullah Ibnu Abi Rabiha, daal ne leen dem leen jël or bu bari ak i kado jox leen ko, ne leen bu ngeen demee ca Najaasi yi da ngeen ko koy jox, ne ko ñooñu fa ñëw ay nit lañ yoo xam ne dañoo yàqu. Fii Màkka dañ fee jaxase seen baay ak seen maam yi, ñëw foofu bëgg a yàq dëkkam ba, jox leen ko kado yooyu mu delloo leen ñooñu ngir ngeen indi leen. Ba ñu demee nag, Cheikh Al Hadji Malick daf lay wax bañ ko joxee kado ya ak la leen waa Màkka wax ñu wax ko ko, lan la leen Najaasi tontu. Qaala Najaasiyu id lil ard qad balagu antum suyumun wa tayru sharri lam yasumi. Qaala wax na an Najaasiyu Najaasi id ca jamono ya nga xamee ne qad balagu yegg nañ lil ardi ca suufu Éthiopie. Lan la leen wax moom Najaasi? Def na leen antum yéen ñii ñëw gàddaay jóge Makka te dara warulu ko lu dul rawale seen diine. Alam takun ardullahi wasia fa tuhajiru fiha. Suyumun way ñoŋ ngeen, wa tayru sharri picc ma moom piccam ay la, lam yasumi dootul naaw tiim leen. Waaw, mi ngi bëgg a wax nag ankay tuub na. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax jullee na ko bi mu fi jógee salaatul ghaib. Ci la boroom xam-xam yi di werante nag ndax salaatul ghaib xusuusiya la ci yonent bi. Xam nga ci ngiru Maalik ñoom nanguwuñ ko, xusuusiya la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi ne xusuusiya la, ñenn ñi ne du xusuusiya. Ñi ne xusuusiya la dañu jàpp ne yonent bi bi muy jullee Najaasi wala képp ku mu ko mas a def dañ koy taawul néeg bi ba mu gis ko. Loola it taawil la, ndax saxul ci nas ne dañ ko ko taawul ba mu gis ko, te sax na ci nas ne jullee na koo xam ne nekku fi. Bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Subulu Salaam boobu bu Kaxlaani, boo ci demee tuub ak Najaasi yi ma nga ca. Maa ngi dégg benn bis Sidy Lamine Niass di laaj Moustapha Gueye naan ko ndax Najaasi yi tuuboon loo teg. Min qissati najmi aabu raajiina ila naxwi l ahali wa zaadu shiddata saxami. Bu leen ngeen loolu ngeen def de, mun ngeen def min qissati najmi ngir qissa ba ca suuratu najmi. Afaraaytumu laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Bu ngeen demee ci ñi bind ci histoire l'islam, ku mel ni Ibnu Saad am na téere bu mu bind ci histoire ñu di ko tudde tabaqaatu Ibnu Saad, ay xaaj la. Ku demee ni Ibnul Athir bind na ci histoire, téere yi mu bind bokk na ci alkaamil fi taarix, bokk na ci usudul xaaba. Waaye masala mii may wax ci usudul xaaba, bu ngeen demee da ngeen ko ci fekk. Ñoom toxal nañ qissa bii. Qissa boobu nag historiens yi ñoo ko njëkk a toxal, mooy mu arrixuuna yi, mufassiruuna yi, muy ñii firi alquran soog koo toxale ci ñoom. Te mooy li lan mooy qissa bi? Mooy dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme bi ko Yàlla yónnee ni mu wuuteeg waa Màkka ñuy ay bokkam, dañu dem ba jëmmi jamono daal yonent bi dem ci seen grand place yi toog naan ci bu Yàlla wàcc woon loo xam ne rek daf ñuy jubaleeg waa Màkka ñu nekk benn. Xam nga déjà benn mooy loolu mënul nekk. Yonent bi xalaat lu mel noonu parce que gis na ne li tax ñu yónni ko bokk na ci xërëm jóge fi. Li la ciy teex tegtal rek, guddi gi ñu ko ëmbe xërëm yi dañ doon daanu, kero bi muy juddu xërëm yi dañ doon daanu. Sallallahu alayhi wa sallam. Qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqan. Muy fatxu Màkka, dafa jël ay délégation yoo xam ne dañuy wër li wër Màkka, fu fi xërëm na ñu dindi ko sànni. Kon loolu mënul sax. Ñu ne nag suratu naj mi di wàcc ñëw ba ci afara aytumul laata wal uzza, ñu ne yonent bi seytaane moo sànni ciw làmmiñam tilkal garaaniqul ula wa inna shafaatahunna la turja.
Xirniq genre picc la, mosoon naa leen ko fee woon ci dictionnaire bi. Boo defee xaraaniq mooy jamaa bi, picc ndox la. Ñu ne nag xiram yi la ci jublu, mooy bi muy jàng ba yegg ci afaraaytumul laata wal uzza, dafa ne seen xërëm yii ñoom it danañu ramm. Xam nga foofu bu ngeen fa demee ab sujjóota nga fa. Ñu ne bi yonent yi sujjóot nag, waa Màkka ya fa nekkoon di afi yi ay yéefar yépp dañoo kontaan sujjóot ànd ak moom ndax lim tudd seen xërëm yi. Ñu ne Walid ibnul Mughira dafa mage woon ba munta sujjóot, mu tibb suuf teg ko ci ab jëb. Dégg nga de, xam nga wax jooja itam wax la joo xam ne ju mat a seet la. Waxoon naa la ne Ibnu Saad soloo na qissa boobu ak Ibnul Asir ci Usudul Xaaba, Ibnu Saad ci Tabaqaatul Kubra. Ñii firi alquranul karim nag toxale ko ci ñoom. Ñi ëpp ci ñi soloo qissa boobu ñi ngi ko jëlee ci benn waay bu ñuy wax Abdullah Ibnu Xantab. Abdullah Ibnu Xantab, Muhammad Ibnu Kaab al-Qurazi itam am na ñu ko ci jële. Ibnu Xajar al Asqalaani, bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Tahzibu Tahzib, dafay wax ne Muhammad Ibnu Kaab al-Qurazi boobu ñuy wax jamonoonte wut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, papam moo jamonoonte ak moom. Kon jël benn histoire di ko wéer ci moom ne wax na ko ci jamono yonent bi, loolu wérut. Ibnu Xuzayma bañ ko laajee xissa bi daf na wérut. Imaamul Bayhaqi daf na xissa boobu saxut. Imaamul Buxaari, bu ngeen demee ci saxiixul Buxaari yi, xissa boobu ci sóoratu Najmi wax na ko, waaye indiwu fa tilkal xaraaniqul ula, nga xam ne kon saxut. Ibnu Hazm ci téeréem bu ñuy wax al milal wa nihal, ca xaaju ñeenteel ba, page 23, su ngeen demee it daf koy dàq. Al imaamul Bayhaqi nee na mbooleem xissa boobu ñu ko soloo dañ leen a jam. Xam nga Cheikh Al Hadj Malick dana la ko wax ca kanam. Al imaamul Alusi yi mufassir la, tafsirkatu alquran la, nee na xissa boobu wérut. Dégg nga de, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu ca aju soo ko doon wax dafay gudd, ñu bañ nag guddal ko ci kaset bi. Xissa bi kon la ca Cheikh Al Hadj Malick wax ci gàttal mi ngi ñëw ci kanam. Dégg nga, mu ne la nag min qissati najmi, ngir qissa ba ca suuratu najmi jax-jaxle ga amoon jógewul nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mooy lan? Aabu lañu delloo, raajiay na ñuy way delloo. Xam nga aaba dellu lay tekki, rajaa dellu lay tekki, donte dana am wuute ca delluwaay wa. Fan ila naxwil ahali, jëm ca ñoñ ña, te mooy waa Màkka. Wa zaadu, ñu dolli nag shiddata saxami, taruk noone. Bañ dellu seen nag ñu ne waaye ñii nekk ñoom dem nañ fi ba dikk te dara dalu leen. Qissa bi nag mi ngi nii. Dañu ne id qaala tilka algaraniqu lula sajadu dannu li jahlihimu taadima amrihimi. Id qaala, ba nga xamee ne wax na, yonent bi waxu ko. Kon ña nettali qissa ba ne yonent bi wax na ko, ñoom nee nañu ba yonent bi waxee tilkal garaaniqu, yooyele xiram al ula ya di way kowe. Xel mën na nangu yonent bi di màggal xiram te jële fi xiram tax koo ñëw. Am na boroom xam-xam yoo xam ne nee nañu ku jàpp ne yonent bi màggal na xërëm nga di bi yéefar, sikk nekku ci. Waaw, ñoom daal jax-jaxle googee sajadoo lañu sujoote. Dannu jortu nañ li jahlihim, ngir seen réer ga ñoom, ngir waa Màkka, taazima amrihim, màggal ak seen mbir ma. Ñu ne yonent bi problème bi jeex na, ñun li ñu bëggoon rek mooy suñ xërëm yi nga jox leen cër. Gannaaw accepté nga, d'accord, nangu ne ñoom dañuy rammu, ah kon kay léegi juboo nañ. Ñu ne nag juboo googee moo tax ña gàddaa yoon di 12 góor ak ñeenti jigéen dem Éthiopie, dégg loolee ne jàmm am na, daldi ñibbisi. Cheikh Al Hadj Malick ne la lakinnaha, waaye li fi nekk qissa boobu qissatun, qissa la boo xam ne axyaarunaa, suñu tànnee fi taalu jam nañ. Déglul fiihaa ca qissa ba, mooy li la doon wax léegi. Kaza naka noonu ataanu la jam ga fi raawina ca way solo ya min umami ci ay fóore. Kon qissa ba jam nañ ko, ña ko solo moo xam Abdullah ibnu Xantaba la Wala Abdullah Ibnu Kaab al-Qurazi la, ak ña ko toxal ñépp jële ci ñoom wérut. Muy doonte Ibnu Saad toxal na ko, doonte Ibnul Asir toxal na ko, di boroom xam-xam yu magit, taxul mu wér. Ci mu arrixuuna yooyu di historiens yi, ci ñoom la ko mufassiruuna yooyu jële. Loolu moo tax ci tafsir alquranul karim bëri jumtuwaay. Suñ jamono ji bëri na ñoo xam ne alquranul karim li ñuy wax dañuy nettali rek, mais kuy tafsir alquran aayuloo ci luxa, aayuwoo ci naxwu, du grammaire, histoire xamuloo ci lu wérut lu wérut, hadis xamuloo ci lu wérut lu wérut. Xanaa da ngay nettali rek ka xaatu bi laylin, mel ni kuy taxan guddi matt bu woo bu tooy. Ku mel noonu warta tafsir alquran, xanaa mën na tafsiral ñenn rek. Waaye dégg nga de, mi ngi lay waxal nag gàddaay gu ñaareel gi. Wa thaniyan haajaru aydan wa niswatuhum xayyun rijaaluhumu fi iddati ljamami. Wa haajaru, gàddaay nañ ñoom jullit yi, thaniyan beneen yoon, muy ñaareelu yoon, aydan ba tey, wa niswatuhum seen limu jigéen ñi gàddaayu ñaareel ga, xayyun limu dund la. Boo ko seetee muy 18, xab lonku 8 la, yaa 10 la. Rijaaluhum seen góor ña, fi iddatil jamami ci limu mbooloo la, te jamam boo ko seetee 83 ans la. Ñaari mim yi bu ne 40 la muy 80, nga jël ciim muy 3 muy 83 ans, 83 personnes. Deleen ma ci delloo si sa lisaan lay doon rek, dégg nga. Boo kon 83 góor ak 10 jigéen ak 8. Xaabu wa dallu fa yaa buusa liman kafaru id arsalu linnajashi rawma raddihim. Cheikh El Hadji Malick nee na waa Makka xaabu perte nañ, wa dallu ñu torox, fa yaa buusa woonaa seen ak wañse, danañ am naqar de. Liman ñeel ña nga xam ne kafaru weddi nañ, ñooñu la Maodo di wax ne ñooñu perte nañ, torox nañ, danañ am lu leen naqari. Nga ne Maodo kañ? Mu ne id te jamono ya nga xamee ne arsalu yónnee nañ ñoom ñooñu di ay yéefar, li Najaasi jëm ca Najaasi. Asxama la tuddoon. Najaasi mi ngi mel ni nga ne président de la république, Ablaye Wade la tudd. Kenn ak Asxama la tudd, ñu ne Najaasi. Rawma raddihim ngir sàkku delloo si leen Makka, te mooy ba ñu yónnee Amrun ibnul Aas ak Amr Ibnu Rabia ne leen nañ leen jox kado ya, jox ko Najaasi tem jox leen ñooñu ñu indi leen. Xam nga lu leen Najaasi wax? Wa qaala law jitumu. Xam nga waaw wi moom la ñuy tuddee ishbaa. Waaw, ishbaa mooy dana am ci waaw, dana am ci alif. Li tax mu indi ko fii nag mooy du dara lu dul wësnam bi ñëw. Waaw, xam nga de, xam nga jiitum rek la. Waaw, waaw wi amu fi de, waaye nag ngir mu indi wasn bi arab maye na ko nga def ishbaa, mooy suural miim gi wala nga duufal ko yokk ci waaw, moom la ñuy tudde ishbaa. Law jitumu su ngeen ma indiloon yéen waa Makka al ajbaala doj ya min dahabin ci or, fa dalika loolu lastu ubaali duma ko faale laa déedéet walam asumi duma ko sàkku. Mu ne leen su ngeen jëloon doji Makka yépp di or ngeen indi ko pour ma jël ko jox leen ñii nga xam ne dara indi wu leen fi lu dul rawale seen ngëm Yàlla, duma leen delloo, te seen or boobu duma ko gis, duma ko jël.
وقال لو جئت الأجبال من ذهب مولانا فذاك لست
لو جئت قال لست
أبالي لا ولم أسومي.
قال النجاشي الأرض قد